Ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg seen site d'information bi di actubanlieue.net. Ngeen koy am ci YouTube bi, ci Facebook bi ak ci réseaux sociaux yi nekkee ci àdduna bi yëpp. Daleen ak jàmm ci xibaaru ay bés bi. Bokk na ci li nga xam ne nag moo la askanu Sénégal yeewoo tey, rawatina askanu làmb ak ñi nga xam ne yëngu ci wàllum tàggat yaram. Kii nga xam ne nag moo nekkoon premier tigre de Fass de Mbaye Guèye moo dëddu jamono, daal di faatu niki tey gi ci samedi gi, 7 fan ci weerum août atum 2021. Mbaye Guèye nekk mag ci Moustapha Guèye, nekkoon ki nga xam ne moo nekkoon premier tigre de Fass, ràññeeku woon loolu ci wàllum làmb ci at yu bari gi laata ki nga xam ni mooy Moustapha Guèye di ko wuutu, nekk rakk si moom. Mbaye Guèye nekk koo xam ne nag ab feebar bu yàgg tëraloon na ko. Ki nga xam ne sax mooy Moustapha Guèye di rakkam def na ci kéemtulaay kàttanam, ndax jot na ko yóbbu ci ab clinique ngir saytu wérgu yaramam. Mbaye Guèye mile moo ñëw daal di far noppalu, daal di dëddu jamono niki tey gi ci samedi gi. Ñu koy jaale askanu làmb, di ko jaale famille bi, di ko jaale képp koo xam ne nag yaa ngi yëngu ci écurie bi di écurie Fass. Ba tey ñuy wax ci li nga xam ne nag mooy tiis yi nga xam ne mooy gane Sénégal ci fan yi ñu nekk. Ki nga xam ne nag mooy député Aliou Dembourou Sow. Aliou Dembourou Sow moom nag ñàkk na way juróom bu jigéen di yaayam, moo faatu niki tey quatre ci bi muy am 87 ans, maanaam 87 at. Kii di yaay Aliou Dembourou Sow, moom mi nga xam ne moo nekk député ci Assemblée nationale, nekkee ci conseil départemental bu Ranérou Ferlo ca diwaan bu Matam. Moom yaayam ji doon wuyoo ci Hawa, dina ko jébbal boroomam ca dëkk bi di Vélingara Ferlo, ca wetu borom këram di bàyyi ci Aliou Dembourou Sow di Dembourou Leyla Sow. Mbokk yi, waa actubanlieue.net ñi ngi jaale mbokk yi, di jaale ki nga xam ne nag mooy député Aliou Dembourou Sow, di ñaan Yàlla ki faatu Yàlla xare ka ci àddina gën a kawe, tey teg loxo si njaboot gi le. Ñu ngi leen jox dig daje ba beneen, te di leen ñaan ngeen di abonné seen chaîne YouTube bi di actubanlieue.net ngir ngeen jot seen xibaar yi bàyyeekoo ci banlieue. Actubanlieue.net, la voix de la banlieue.